May tey ji day, attention de mar day tali. Tribune yéene kaay ne kuréel gi nga xam ne ñoo di seen bopp ñoo lànk day, waaw, parce que ne ñoo manifester nag tey jële kon ca àjjuma ji de place de l'Indépendance la, ngir daal dina xaru nag maanaam courant bi nga xam ne kon nañu koo yokk. Waaw, danañu am ndam waa wala déet, comme ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Babacar Diop, ngir nag dem kon ca centre ville googee comme niñ ko defee woon bee le passé, waaw, ngir amal fa seen wàllu toogaanu ñaxtu boobee. 24 heures yéene kaay ak Réew mi quotidien ne en tout cas préfet bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop day, waaw, nee na marche du fi am nag laa la wax, moo lànk. Les Échos yéene kaay ne préfet bi day, waaw, toogaanu ñaxtu bi nga xam ne nag waa ñoo lànk ñoo ko war a amal tey jile ci ajuma ji day, nee na du ca dal. Dama ne la ajuma yi tey jile lay raam te ñag wala jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn de place de l'Indépendance. Waaw, dama ne la place de l'Indépendance googee, waaw, tey daal boo sàggane mar di tali mbir mi daal dana mel ni kon keroog ba pël ba jaay mbaam ma ne noppee du dem nag laa la wax. Waaw, parce que nag police yi kon ñu nga fees dell ni ki démb ba léegi ni leen nag laa la wax, ak yoon yi nga xam ne kon ñoom ñoo fexe dem ca pale boobee ba léegi ni lee laase. Dama ne la préfet bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop day, waaw, daal dinay tere nag waa ñoo lànk googe ngir ñu amal kon seen toogaanu ñoxtu bi, te police ci boppam day bëggul nag ñu bett leen de, déedéet, comme ñoom Guy Marius Sagna kon nañ leen defoon nag ca ajuma ja ñu génn, waaw, bi yoon duñ leen bett de. Yéene kaay gi ne waa ñoo lànk day, waaw, nee nañu tey la ñu gën a taxaw nag ngir organiser kon seen manifestation boobee. Maa la ko wax, coordonnateur u Y'en a marre nee na dama ne la xeex bi kon day continuer laa la wax ba keroog ñuy génnee ñoom Guy Marius Sagna ci kaso bi la, waaye xeex bi tam dana continuer de ba keroog président Macky Sall di dellu ginnaaw ci yokk bi nga xam ne kon yokk nañ ko courant bi nag laa la wax. Laase kuréel gii nga xam ne moo njaboote kon boulanger yi Sénégal day, waaw, nee na danañu jàppale kon waa ñoo lànk laa lay wax ni ca manifestation bi la nga xam ne danañu ko amal ci place de l'Indépendance tey ji. Yéene kaa gi ne waaye waa maire di kuréel gii nga xam ne moo njaboote élèves ak étudiants yu APR, waaw, naxarlu nañu toogaanu ñaxtu bi nga xam ne daal waa ñoo lànk nee na dañu koy amal xale yi Macky Sall yooyee, waaw, nee na ñu gis nga ñii dañoo bëgg a taal réew mi laa la wax maar di taali. Waa APR ne waaw, ba tax na nag ñu ngi sàkku ci askan wi lée bu ñu dem wuyu ji nañ lànk. Yow ca jamono joo xam ne nag activiste yi day waa ñoo lànk, waaw, ñu ngi xub di menacé di xam le ne kon danañu dem nag ca place de l'Indépendance kooge manifester ji ngir naqarlu courant bi nga xam ne nañu koo yokk day ca jamono jooje le président Macky Sall kon di génn réew mi. Dama ne le président Macky Sall tey lay dem ca diwaanu Nigéria, nee na réunion CEDEAO te suba nag maanaam kon la fa seene ñibbi si. Eh way Samba, Vox Populi ne manifestation bi day ngir yokk bi nga xam ne nag yokk nañ ko courant bi day, préfet bu Ndakaaru Ndiaye jël joo daal dina tere ñëpp waa ñoo lànk ak képp koo xam ne ko nee nga da ngay manifester ca place de l'Indépendance googee. Waaw, préfet bu Ndakaaru Ndiaye jël joob nee na loolee du ca dal, te gis nga bale ba day ak place de l'Indépendance, waaw, takk der ya wër nañ ko ndomba de. Yéeni kaa gi ne ñoom Guy Marius Sagna day, waaw, ginnaaw nag ba leen doyen des juges ko dégloo ba noppi, waaw, xam leen nañu ne la ñu def ñoo ko tey, assumé nañu looloy dëgg ba noppi nag xamal nañ préfet ne ko yow mii yaa nekkul ci yoon. Très bien ça, seeni avocat day dugalaan nañ ab lettre de ngi bàyyi nëggandiku di liberté provisoire. Enquête yéene kaa ne en tout cas Ndakaaru Ndiaye jël joob day, waaw, mi ngi saf saf takk der yi de xam naa ne bari nañ fi. Dama ne la préfet bi lé Alioune Badara Samb, waaw, nee na même ca France laa la wax dañu fay tere ay manifestation. Mignane Diouf coordonnateur u ñoo lànk nee na ñi nag duñu waxee suñuy feem di suñuy stratégie. En tout cas commissaire El Hadji Cheikh Dramé bu bees bi la day dinañ xam nag lan la man. Critique yéene kaay ne ñetteelu jéego baa ngi ni la day atu trois bu ñoo lànk, waaw, source aané ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Guy Marius Sagna ak ñoom docteur Babacar Diop day, waaw, fas yéene na ñoo jullee nag juma ci biir Ndakaaru Ndiaye jël jogooge ngir mën a jege fa ñuy manifester place de l'Indépendance cay facture courant yi. Les ko yéene kaay ne Barthélémy Dias day, waaw, nee na bon de coupure bi du ko fay tey te du ko fay ëllëg nag laa la wax. Barke Rasulaay, Barthélémy Dias ne dama ne man duma dundal ñoo xam ni kon ay woyu la ñu. Tribune yéene kaay ne woote bi nga xam ne Souleymane Ndéné Ndiaye daal dina koy woote de ne ñii di manifester ni lay, waaw, nañ leen duma mardi daal. Journal bi ne Souleymane Ndéné Ndiaye day tànku taal ko tub réew la jógtee de mode pyromane. Waa Grand Place tojaange yi nga xam ne kon Sénélec mi ngi koy def day, xoolal ma bateau central bi waa Turquie ko moom, waaw, Sénégal da koo luyee ci 5 atu yàlla laa la wax, ay milliards yi milliards lay fay. Eh way Samba, waa Pape Demba Bitèye mi lé directeur général du Sénélec, est-ce que nekkul ne moom lañ sacrifié? Looloo jaralaaj. Le Soleil yéene kaay ne pax ma nga xam ne nag maanaam nguur gi da koo waroon a fat day, état bi joxe na lu tolloo 89 89 milliards Sénélec la ko versé. Waaw, laase en tout cas directeur bourse day tekki na ndomba tànkam nag laa la wax, daa mujj sonn. Libération yéene kaay ne ko maa lay wan lettre Lansana Konaté bi, waa ji daa damm daay na sonn na. Lii la bind Cheikh Omar Anne, nee na ko at bu nekk nga bëgg a jënd jàmm rek nga koy jënd te système bi méttee fu ne, yow suñu direction ngi ni la di gérer 70 milliards teew ligne téléphonique sax mënoo koo am. Allahu akbar. Les ko yéene kaay ne Ecotra day, waaw, daal dinay assainir na jam ñaajo ba jam ñaajo nag laa la wax ñëw ci 18 weer. Abdoulaye Sylla ak ñamoo àndal day daal dinañuy xam le ne liggéey boobee yëpp 140 ci ay milliards la. Abdoulaye Sylla ak ñamoo àndal yemuñ ca, parce que projet yi day boo ko xayma 500 ci ay millions dollars, 300 ci ay ndraan yoo xam ne day la sigri la dernière génération, 20 nationalité ak juróom-ñeent, 800 ci ay emploi direct ñëw. Le Quotidien yéene kaay ne Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Day tontu na Idrissa Seck de, parce que xamal na Idi ne ko gis-gisu président Macky Sall jam ñaajo la tàmbalee. Déthié Fall ci Évidence yéene kaay, waaw, nee na ko Idrissa Seck est un homme d'état. Idrissa Seck 31 at ngi ni lée mu nekk ci soxlawu sénégalais ñëw. Déthié Fall yemu ca, ndaxte le député du peuple day, waaw, daal dinay sàkku ci président Macky Sall mi lée mu wàññi luyaas bi laa la wax. Déthié yemu ca de, parce que waaye Idrissa Seck ji day daal dinay sàkku ca Macky Sall mi lée ñu dakal alalu askan wi nga xam ni kon moom la ñuy caxat-caxate. Yéene kaa gi ne Déthié Fall daal ci biir xolu sénégalais yi, le député du peuple dëgg la. Le Quotidien yéene kaa ne Luc Nicolaï day, waaw, mandat d'arrêt juillet 2019 ba day mujj na koo dab. Tribune yéene kaa ne Luc Nicolaï, waaw, tegaat nañ ko loxo kon ca diwaanu Thiès. Mar di Italie, la ilaha illallah. L'Observateur ne lamb Modou Lo ak Ama Baldé ba day tax na suuf de, tax na suuf de. Li tax a suuf kay, Dakar Times nee na mafia bu rëy ni ñuy séddalee wàllum jiwi goog yoo yee ci wàllum mbay mi. Waaw, Sénégal day dimbali di subventionné ay baykat yoo xam ne ña nga dëkk ca diwaanu Gambie gee ak Mali ak Mauritanie. Eh waay Samba, eh waay, lii nag mooy tës dëgg nag. Waaye nag lu mu nekk tës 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 tës, bu ñu fàtte mukk ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat xëju fi. Boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.